Ma jóg man ta fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonen ba liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ma jóg man ta fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ku xam Yàlla gëm Yonen ba liggéeyal Sëriñ Tuuba. Moroomam Sëriñ Tuuba masul am gannaaw Yonen. Te ab xarnu doowatul am bu dend ak Sëriñ Tuuba. Maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu bu ñu ko may, amul xawsu bu ñu ko may. Wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna ay Sëriñ Tuuba. Maqaamaatu aqtaabi daariiri kullim ku leen boole woon peeseek maqaamam Sëriñ Tuuba. Mu way leen ci ay mbootam, te war leen ci ay natoom, te am naa ci ay tegtal bu wér ngir dem Tuuba. Misaalum mbirum ab xawsu day feeñ ci ay mbiram. Ala qadri diinil mar'i lañu wax Sëriñ Tuuba. Maseefu la sàkkub xarnu tey balneewul kilib ku baax ak ku bon noo mas di lew too ba dem Tuuba. Misaalum bonuk seytaane moo lay xamal jabil qiyaasa Rasuulallaay moo may Sëriñ Tuuba. Qiyaasa Rasuulallaay moo may Sëriñ Tuuba. Misaalum bonuk Ibliisa mooy xamle Aadama lëndam gaag rëyam gaa tax su jootul ba dem Tuuba. Misaalum bonuk Firawna Muusa la lay xamal keroog baru xal soomin bëggoon nay Sëriñ Tuuba. Misaalum bonuk Namruusa aku fonk gay xërëm nde moo xam le Ibrahima xam leeg Sëriñ Tuuba. Misaalum tubaab bee tax mu gëm Sëriñ Bamba gëm ku wér, dañoo raw ñu raw ci ku bon waay te feroog Sëriñ Tuuba. Amul kuy dajeek nasaraan bi juróom ñaari at yu mat te yàqu ñu taw itam ku dul yow Sëriñ Tuuba. Amoon nañ fi mbër yoo xam ni dañ daa amey fetal te daawoon tubaab bee tax ñu wuuteeg Sëriñ Tuuba. Amoon nañ fi doj woo xam ni kun jàpp teg ca kaw jinne doj wa daat lay faat ndegam doo Sëriñ Tuuba. Amoon nañ fi nag woo xam ni janloog ni tey bañam boyal nanu nag woowe mu janloog Sëriñ Tuuba. Amul yat bu diisal Yàlla wur Yàlla yoni mbiram dafay mbër mu teeñoo kattanal Yàlla jëm Tuuba. La yoneen boru joon góor ña boyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab bu tool nu jëwrin ko waa Tuuba.
Lil muntaxa wajjatu fi Ndakaara fikran bihi xaddu kubuki bal makaaru. Màggal gi ñëw na, sëriñ bi woote na, na leen ko bokk waajal, di sant tey berndey, di jàng alxuraan, di jàng ay xasaayit, na leen ko bokk waajal. Màggal gi ñëw na, di jàng alxuraan, di jàng ay xasaayit, na leen ko bokk waajal, di sant tey bernde. Sëriñ bi ne na woon bu ñaari nit bokkee, ki ko def ak ki ko deful dunu yam, na leen ko bokk waajal. Màggal gi ñëw na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom Tuuba, Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbakke, yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala.